TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ami seen internet yu Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen bëggee. Tey nag di dimanche yem ak le 24 mars 2024, mu war a nekk tey ji 12e alternance boo xam ne Sénégalais war nañoo tànn tey seen cinquième présidentielle. Tey nag askan wépp daal di riir wutali si centre de vote yi ak seen bureau de vote yi nga xam ne war nañ faa tànn ki nga xam ne moo leen doy si réew mi. Tey ñu nekk fii nga xam ne nag mooy diwaanu Touba. Fii ñu nekk mooy université bu Seexul Xadim. Fii la waa Madiana war a watee, fii la waa Daaru Xuddoos war a watee. Mu nekk ay centre de vote yoo xam ne ñi ngi fii si Touba, bokk si centre de vote yi nga xam ne ñoo gën a mag fii nga xam ne mooy diwaanu Touba Mbacké. Gis ngeen ni mbooloo mi ni mu toll, yéen a koy gisandoo seen ay bët. Fu ngeen natt mbooloo mi rek, je pense weesu na ko. Li ko waral rek mooy sénégalais yi xëy na dañoo xiif changement, sénégalais yi ngir bëgg tànn ki nga xam ni moo leen doy si réew mi ñu teg ko fi. Ñii nee nañu Amadou Ba lañ, ñii nañu Bassirou Diomaye Faye lan, ak keneen ak keneen ak keneen. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne mbokki te ñi nga xam ne ñoom ñoo wate si wax nañu ko. Ci kanam tuuti, incha Allah rabbi, daañu dugg si biir jël mandataire yi nga xam ne ñoo fi teewal parti politique yi, waaye ñi nga xam ne ñooy askan wi ñi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw tànn ki nga xam ni moo war a nekk seen cinquième président, incha Allah rabbi, ci kanam tuuti lay doon ak fii si Rafah TV.
Waaw, dama ñëwoon voté si ci élection présidentielle yi.
Voté nga ba pare?
Voté naa ba pare, waaw.
Naka nga gisee mbooloo mi ni ñu génnee tey?
Waaw, tey moom gis nañ ne changement am na bu baax ci voté yi, parce que boo xoolee mbooloo mi génn bari na lool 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 lool, ba foo ko takk da koy weesu. Bi ma ñëwee sax maa ngi naan espace bi ñuy voté bureau Darou Khoudoss 2 dafa xat, mën nañoo xoolaat beneen espace bu gën a yaatu, parce que li fiy voté ci doomi Touba kenn xamul nu mu toll. Mën nañu wax ne bokk na ci centre yi gën a rëy ci bureau de vote yi nekk Sénégal, waxuma la ak Touba. Mais boo duggee da ngay gis distance bi dafa xat, rang yi dafa tànkaloo lool lool. Kon xam nga ne loolu jafe-jafe la ci bureau de vote yi, ndax bari na ñoo xamante ne si ñëw nañ depuis ci 9 heures ba léegi mënuñoo voté. Man gis naa koo xam ne rang na ci benn rang 8 heures ci suba presque ba 11 heures, bi mu duggee dañ ne ko du bureau bi ngay voté, te moom jàppoon na ne foofu la war a voté. Kon nag ñàkk organisation xaw na feeñ fii nii ci biir kii bureau de vote yi, mooy rang yeeg yooyu noonu. Waaye gis nañ ne moom mbooloo mi génn nañ, bari nañ, te am nañu gëm-gëm, am nañ détermination ci seen réew, am nañ lu ñu bëgg daal. Parce que boo xoolee li ëpp ci fii ñi fi nekk ay jeunes lañ, te jeunes ñëpp xam nañ ne moom mooy yor réew ëllëg. Moo tax suñu xel dal na bu baax daal, te jàpp nañ élection yi dana àgg ci jàmm ki Yàlla dogal ne non, loolu moom yaakaaruñ ko jamono bi, ndax boo xoolee fii jàmm rek lañ fi gis, jàmm kase. Nit ñi voté nañ ba pare, am ñu génn toog ne di waxtaan, kenn xamul sa morom ko mu votel, dégg nga, parce que li ñu war rek lañ def. Ay sénégalais lañ, doomi Sénégal lañ, ñii xëccoo réew mi ay doomi Sénégal lañ, te ku ci yor réew mi tamit jàpp nañ ne mooy ki gën ci Sénégal. Nañ ñaan Yàlla nag ñun ki ñu votel suñu borom may ko mu jël raw gàddu gi.
Maanaam am tuuti lu ma bëgg a leeral rek ci élection yi ni mu déroulé fii Touba. Xam nga dañoo seetlu ne waxtu wu nekk Touba droit au vote dañ leen di xañ. Bu ñu waree voté dañ leen koy xañ. Xañ gi mooy lan? Mooy dañuy transférer ay lieu de vote yoo xam ne seen i borom duñ ko xam, ak ñoo xam ne dañuy dem ba ci seen bureau de vote ñu naan leen nekku leen ci registre bi, enregistré wuñu leen. Loolu tam xam nga ak tooñ la. Beneen bi ci toppaat, mënumaa comprendre Touba di dëkk boo xam ne presque am na 300 000 électeurs yu fi nekk yu manqué tuuti di am 610 bureau de vote. Loolu dafa tuuti. Moo tax gis nga ni mu saturé nii, ñu bëree bëri dañuy dem war a voté, buñ sonnee ci koor lañ ne, xam nga dañuy sonn dem ñibbi seen i kër. Su boobaa écart bi daf ciy feeñ, day feeñ ci écart bi, parce que su boobaa taux de participation bi nga xam ne ñoom ñoo bindu ak ñi war a voté day néew par rapport ak écart national bi. Loolu tam da leen di may doole joo xam ne ñoom waa système bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ko fin. Su boobaa pour ñu pour maanaam pour ñu dem day yomb. Touba moom ñoom duñu fi gagné ala kulli xaalin, noonu la demee depuis 2016 ba léegi, depuis référendum ba léegi. Mais sabotage mënta weesu lii: nit ki xëy war a voté, nga ñëw ñu ne la néew registre bi, wala ñu ne dañ la transféré sa lieu de vote feneen. Loolu tam xeex la boo xam ne ñoom parti au pouvoir ak système bi ak ñoom dañ ko yàgg a xeex. Non, dafa am loo xam ne xeex la. Mooy man xam naa ñu bari ñoo xam ne ci suñu mouvement bi def nañ ay gëstu yu baree baree bari, ñoo xam ne depuis 2017, 2019, 2022 local yi, même ba 2020 kii ba waxtu wi ñu toll nii, am na ñoo xam ne dañoo bindu ñu ne leen transféré ngeen seen lieu de vote tel lieu, tel centre, mais buñ ñëwee du ñu mën a voter parce que dañu leen di yóbbu foo xam ne nekkul Touba. Kan mooy am moyen de transport mën a jóge fii dem feneen voter ji? Loolu mënta nekk. Mais ak lu mën a xew, nañ joxaat Touba ciiram ci vote, ci droit au vote, ci liste électorale yi, parce que booy xool mënumaa comprendre Dakar am 1 million 800 électeurs, Dakar, Thiès am 1 million, Thiès am 1 million 73 mille électeurs, départ région Diourbel gépp di am 600 000 électeurs. Loolu jaadu na wala jaaduwul? Ci croissance démographique bu toll ne Touba, nga xam ne par exemple 2 millions d'habitants ñi ngi fi, ay jeunes ne fi, ay ñoo xam ne ñi ngi toll ci war a voté, ñu ne la 600 000 électeurs ñoo am ci région Diourbel gépp, loolu jaaduwul.
Mais est-ce que loolu nit ñi nag ñoom ñoo demul bind?
Non, nit ñi bindu nañu. Man mën naa laa sëñ bi loolu dañ cee def ay gëstu yu baree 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 bëri. Dañoo bëgg a néewal taux de participation bi. Il faut nga xam loolu. Localité yi nga xam ne ñoom dañ leen fay gagné, ñoom waa système bi, waxtu wu nekk nii lañ koy saboté, duñ ci sonn.
Loolu nag lu ñu war a liggéey liggéey bu rëy rëy, parce que Touba ni mu toll ci croissance démographique bi fi nekk nii, mooy ni mu wusukaan ni mu toll ci ay doomu aadama. Bu dee 2 millions électeurs, 2 millions d'habitants ñi ngi fi, normalement war nañu mën a am au moins comme ni ko Thiès amee 1 million électeur. Loolu war naa mën a nekk ci xel rek. Mais bu ñu nee Touba li fi war a lépp mënuñu 300 000, loolu jaaduwul. Mais dañoo tiit, ñoom dañoo tiit parce que dañoo gis ne écart bee jàll ci législative yi dafa am écart u 130 000 électeurs. Loolu moo leen tiital ba fi may waxee yow nii ñu jéem a seet nañ ko wàññee. Te lii ma la wax moom mooy li am. Waa xam nga man du may statistique, maanaam mënu ma koo xayma ci xayma, waaye en tout cas xam naa ne nit ñi voté nañ en masse. Mais est-ce que dinañu voté? Xam nga voté bulletin nul, xam nga mën ngaa voté, man mën ngaa ñëw, ñu bari ñu ngi taxaw fi voté nañ ba pare, ñu bari ñu seetaan rek, mais voté nañ ba pare. Comme man ni nga ma jëlee nii, man voté naa ba pare, mais am na ñoo xam dañoo ñu seetaan. Léegi man damaa ñëw pour dénoncer ak métit lu, mais ñëw ma pour seetaan. Voté naa ba pare depuis maa ngi voté. Man xam naa ni may voté, sensibiliser ay nit ñun suñu mouvement bi. Mais ñi fi taw ñi ci dayee ci mbooloo, buñ la waxee ne Touba li fi voté matul 300 000 électeurs, loolu da lay jaaxal, parce que da ngay jàpp ne waa Touba xanaa lu mat moon 1 million war naa mën a voté. Mais loolu ña ngi ko lijjantee ci fichier électoral ba, fa lañ ko lijjantee. Dañ ko lijjanti fichier électoral bu yàggee yàgg, ñoom yàgg nañ koo def. Wax naa leen ba tey leen politiciens yi nañ bàyyi di veiller ci wàllu popularité bi, tey dem ci fichier bi di ko lijjanti di ko xooli, parce que da ngay moo yolwaan di këpp, da ngay nas ba pare li nga nas yëpp rocci ko. Xoola fii jeunes yi taxaw, waa Touba gi yëpp, xoola fii ñu bëgg leen a xañ seen droit au vote bi, fan la tegu? Te ba pare dafa am beneen xeex bu ci amaat, mooy même état buy def day aw lay lay wut. ANSD dafa mën a fen, waa ANSD dañuy fen, parce que fen yi mënta weesu. Dëkk ba tel Touba nga dem 600 000 électeurs ñoom, 600 000, 600 000 habitants ñoom ñoo fi nekk, loolu jaaduwul. Li ko waral mooy dafa am lu ñuy wax fonds de concours ak fonds de dotation yoo xam ne day dem ci communes yi. Li waral ñu jox ñu budget ay 5 wala 6 milliards, loolu la. Dakar Plateau ñoom ñoo tolloo budget fii Touba comme Touba. Boo demee Grand Yoff tuuti lañ ko ëppalee. Loolu nan ci deuxième ville du Sénégal depuis 1994 lañ dépassé Pikine ak 400 000 électeurs, 400 000 habitants. Dafa am loo xam dafa jaaduwul quoi. Kilifa yi dañ cee war di wax, parce que Touba dafa am loo xam ne état Sénégal daf koo yàgg a seetaan. Tëli yi ñuy wax ni du dara. Xam lan la? Mooy droit à la santé, droit à l'éducation, droit à un environnement sain, nit ki di am bii boo xam ne day baax, l'emploi des jeunes. Touba 10 yoo fi gis, ñett yi rek ay liggéey liggéey bu baax. Lu ko waral développement de politique de l'emploi bi nga xam ne moom la état war a da koo deful ci dëkk bi. Touba économie informelle moo fi am: jënd jaay, dawal saret, dawal oto, jaay jënd, tailleur, menuisier. Mais lan moo tax ministère bi yore wàllu PME mës sa ñëw Touba def reportage pour nemmi ko nit ñi? Borom saret di ci dëkk bii di liggéey, di créer emploi, ñoom tam di daw ay dépenses. Lu tax ministère de l'élevage mës a ñëw Touba pour nemmi ko leen? Xam lu ko waral? Mooy dañu leen jàppewul ay nit. Te loolu dina jeex incha Allah bu système bi changé, mën naa am dina jeex. Mais Yàlla xamee Touba état mosu fee jëm dara, du formation professionnelle, du dara. Ay tëli nag moom bu ñu ko waxee, nañ xool ñun Touba li ñuy fay ci TVA, taxe communale, TCO li ñu koy fay, TOM, sel li ñuy wax sel, ce qu'on appelle contribution économique locale, ñi ngi fay droit de douane, droit de timbre. Mais Touba lan la ko maire bi fi nekkal defal ak lan la ko état defal? Laaj naa leen ko, tontu leen ma dara. Mais ay êtres humains lañ, ay doomu aadama lañ dëkk ci réew mi. Lii dafa war a jeex takk takk takk, te day jeex, te dañ ci taxaw lu ñu ma ne. Kilifa yi ci dëkk bi nag ñoom ñëpp laay waxal, defuñu lu gën a wér liggéeyal Sëñ Touba ci dëkk bi.
Yaakaar ngeen ne 18 heures changement dina am ci réew mi?
Waaw, changement moom wóoruma ci réew mi, parce que xam nga élection yi ni mu demee nii, kuy xayma élection yi di nga xam ne man sama yaakaar faaw deuxième tour lay am. Man loolu laa yaakaar nag, yaakaar rek la de, parce que bul fàtte ne Dakar Touba, Dakar Thiès xëccoo la, parce que dafa bari ay candidats yoo xam ne dañoo bees ñëwaat, comme Khalifa Sall, comme ay Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen. Mais côté Fouta gi ak côté ay Fatick di dafa am yoo xam ne bu fa parti au pouvoir bu fa laalee dara ñu boole ko lii, faaw dañuy xaw a def tawaasun tuuti, day xaw a équilibré tuuti, faaw ñu dem deuxième tour, man sama yaakaar. Mais ak lu mën a xew ba élection yi bu jaaree yoon, am transparence, jaaree yoon dëgg dëgg dëgg, parti Pastef Diomaye Faye moo koy gagné bu jaaree yoon laa wax de.
C'est Yatma Mbaye, président bureau de vote numéro 2, Darou Khoudoss 2. Waaw, seetlu nañ ni moom nit ñi ñëw nañ ak doole pour voter si, parce que heure bii daana fekk bu dee élection yu njëkk ya daawoo gis file bi, mais da nga gis à perte de vue nit ñi ñi ngi fi. Te boobu ba léegi vote baa ngi déroulé wu normalement. Gis na ni daal nit ñi am nañ ci pas-pas boo xam ni wute naag yi fi amoon. Waaw, yaakaar naa ni moom lii moom ni ma ko gisee nii, 18 heures mën naa bañ a fekk ñu pare, prolongement dina ci am. Waaw, lii moom ni ma ko gisee nii, yaakaar naa faw ñu yokk heure bi. Mais nag toute façon ñi ngi voté normalement, nit ñaa ngi ñëw di voté, tout se passe bien, il y a aucun problème fii.
Amoo leen ci benn jafe-jafe?
Déedéet, amul ci benn jafe-jafe, voilà.
Mboolem li war a composé ci biir centre bureau de vote bi nga nekk ñëpp?
Bureau de vote bi, bulletin yëpp, candidat yëpp mi ngi fi. Matériel bi ñu waroon jot yëpp jot nañ ko, lépp mat na. On a démarré à temps, à l'heure. Waaw, lépp a ngi dox, amul benn jafe-jafe. Waaw, instant bi moom mënaguma wax taux bi, mais xam na ni daal heure bi lii ñu am nii ci ay votants daawuñ ko am.
Kon jàpp nañ ni moom fii 590 inscrits ñoo fi nekk. Yàpp nañ ni moom lu mu dee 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 danañ am 400 wala 450, parce que nii rythme bii ñuy demee nii, rythme bu doy waar la, waaw. Waaw, maa ngi lay fay, jërëjëf yow tamit, waaw.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.